Auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar ci teru équipe bu Xalaas yëpp, Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ñuy masawu waa Sénégal ci tiis bi nga xam ni moom moo leen dal, di leen masawu bu baax a baax. Mbokk yeeg xarit yi, ñoo ngi nuyu bu baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa Sénégal gi yëpp, nuyu Mamadou Ndoye Bane. Fi nga daanelee daanaka foofu loolu foofu laay sof ni ñu koy waxee, masawu waa Sénégal ni nga ko waxee ci li nga xamante ne ji kon dund nañ ko keroog samedi. Di ñaan Yàlla rek lu ni mel bu fi muntu da ñàkk am it na fi géej ay ati ati at, Boubacar, ndax tiis la bu doy waar. Képp koo xamante ne ji ñàkk nga ci mbokk, ku may ñàkk mbokk rek Sénégal gépp lay wax, parce que Sénégal ñu ñëppi mbokk lañu. Ñu ngi lay masawu. Te ñaan lu ni mel bañ fee amati, Boubacar.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ñoo ngi nuyu Ndoye Bane moom Sénégal, Ndoye Bane moom Pire Sañu Xor. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam sama waa ji, maa ngi lay ziar, di ziar Mouhamed, di ziar Sénégal gépp, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ak ñi ci bitim réew, di masawu waa réew mi yëpp ci la xew rek, comme ni ko ñëpp naqarloo rek, ñu noonu lañ koy naqarloo ñun tam, te naan Yàlla na fi gëj yu mel nii, waaw.
Amin. Di am mbégte bu baax a baax, mbokk yeeg xarit yi. Xalaas bi njëkk mooy yow mii, yow Ndoye Bane, yow yaay xalaas ji.
Waaw, lu ma def?
Waaw, la nga def ca Youssou Ndour ga, gaañi photo nañ la.
Waaw.
Filmé nañ la.
Waaw.
Yónnee nañu ma ko. Nee nañu Ndoye Bane dañoo war di ko téye, parce que événement yi, xew-xew yooyu bu amee, Ndoye du mën di téye boppam. Ndoye dañoo war di takk tànk yi.
Kuy dund daal da ngay def yëfi kuy dund.
Ah Ndoye, gars yi filmé nañ la de. Man de filmé yi ñu ma yónnee damaa tiit.
Non, garaaw yëpp mën a de.
Li ñu ma yónnee ci.
Saa yi nag saa yi yónneewul lay boppam.
Man damaa nekk témoin des faits, daf ma faa fekk.
Ah, yow daf la faa fekk.
Ñoo dend kay.
Ñoo ko doon def.
Waaw, man de gaañ ñi filmé nañ ko, yónnee ma ko, mais li gën ci man ne Ndoye Bane nii la def. Ak nii la fa defee.
Waaw.
Jaaxal na ma Loolu mooy express te nekk woon en forme.
en forme sax. Nekk mu woon en forme.
Boobu express la, am na beneen express.
Waaw.
Bi gaañi bi su bi yëf yi tasee.
Ah déet, say photo yow it ñëw na ak Mouhamed Ndiaye. Ah yow it yow it yow it yow it.
Déet, demoon naa ma weddi ma ko, mais lu ma
Déedéet déedéet, nee nañu dem yaa ngi fa dem. Parce que waaw, ba pare image yeeg yëpp génnee nañ la.
Non, est-ce que monté wuñ ko?
Ah Ah Kon yéen gaañ yéen nii rek ngeen nekkee.
Est-ce que du montage? Est-ce que du photo?
Ah, nekk wuñu de, dañuy xam nga rek kuy dund.
Wala da ngeen di dund.
Waaw, kuy dund da ngay def yëfu kuy dund.
Ah.
Waaw.
Non, yow moom ci sinap bi yaa ko toj.
Man mi?
Yow Ndiaye. Yow sinap bi.
Non, ku ñemee loolu.
Yow xam nga réew mi.
Waaw.
Xam nga dafa am lu nit ñi xamut. Maanaam kenn ku nekk ku yore téléphone ku ne da ngaa yore télévision. Nit ñi dañuy toog seen kër ngay snap di yónnee. Nit ñi seetaan.
Man xeet boobu laa gis léegi.
Waaw, léegi xam nga xaw nit ñi, xam nga àdduna dafa soppeeku soppeeku goo xam ni téléphone yi kii la nu mu tuddati, télévision la.
Télévision la moom kay dara.
Sa kër ngay toog yore sa téléphone, li xew fépp nga koy gis ci Snapchat.
En direct teg ci.
En direct teg ci. Waaye Ndiaye, gars yi weer nañ la de.
Ah man de gis nga ma heure boo yëgee ci podium bi ba wàccee gis ma ma taxaw croiser samay loxo.
Waaw, boobu fekk na toj nga li ngay toj ba noppi soog a croiser les loxo.
Xam nga Xalaas Express bu dolleeku ci peccum Ndoye Bane moom. Mooy bi yëf yi tasee. Wóorum oto yi. Kenn xamatul foo gaare.
Kenn xamul foo gaare sa oto.
5 heures ba 6 heures gaa yaa ngi wër seen oto biir CICES.
Non, foire bi.
Xam nga déjà CICES jamonoy foire ni ñu koy aménagé. Dafa am beneen visage.
Soo duggee da ngay
beneen melokaan. Léegi nag yow booy gaare doo xool fi ngay gaare de, xam nga looy xool. Foo mën a jaar ba dem ci Youssou Ndour ja bala muy commencé.
Waaw.
Mais wërum oto yi.
Gars yi ñoo gaare, kenn xamul foo gaare sa oto. Ñu génn, entrée yi jaxasoo, sortie yi jaxasoo, nga duggee fii génnee fële.
Wërum oto yi kenn dafa mel léeg-léeg nit na la sëñ bi man de fu ma gaare laay woon, nga ne ko man mii de sama oto laay wër. Ah Yàlla na jàmm Yàlla.
Mais mosuma gis nit ñi toll noonu de.
Ah yow it.
Demoon naa Bercy de, Bercy bëri woon na nit de, waaye bu Ndakaaru bii it.
Ah gars yi fii daal kuy dund da ngay def yëfu kuy dund.
Yow daal noonu nga ko gisee.
Waaw.
Baax na. Beneen express.
Waaye man daal ñiy réer ci dëkk bi. Man daal ba gars yi war nañoo wax lan mooy réeral nit ñi. Man loolu man at mi yëpp maa ngi leen koy posé, mais jaaxalam.
Dafa am kuréel.
Non, lii réer kay dañoo bari.
Mais ban nit ñi da ngay am ñoo xam ne seen xel neexul, am ñoo xam ne seen xel day dem, am ñoo xam ne xam nga baan yow xam nga fi nga jógee, xam nga fi nga ñëw. Léeg-léeg bu sa xel demee doo xamati foo jëm.
Ah.
Da ngay réer.
Gëlëm.
Waaw, da ngay gëlëm.
Am na ku tudd Xaadim Jóob.
Xam naa mbokk Mouhamed Ndiaye la.
Jóob la sant de, da ngaa juum.
Waaw, am sa mbokk la.
Changé mbokk gi.
Waaw, sunu waa ji ñu naan Malick Cissé, xam naa ne am mbokkam la. Ma Xaadim Jóob ab ndongo daara la. Moom dafa réer. Waaw, am na ci daal ñii ngi naan papaam la, papaam moo ko dóor mu daw. Ñii naan daara ji la jógee, waaye daal ki ñuy wax Xaadim Jóob te réer. Daal ñu ngi koy ñaan kooku gis nga indi ko. Nga indi ko. Sunu tata Anta Mbaw. Nee na ma am na ñuy wër ci dëkk bi. Di yalwaan naan Empire des enfants lañ koy yóbbu. Nee na ma neel bopp yónniwu ma kenn fenn pour mu yalwaanal ñu. Képp ku ñëw ci yéen ni leen Empire des enfants moom laay ñëw doxal lii. Waxul dëgg.
Waxul dëgg.
Te gaa yaa ngi dugg ci kër yi di ko di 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 ko di ko di ko di
Di yalwaanal Empire des enfants, te Empire des enfants nee nañu yónniwuñu kenn.
Yónniwuñu kenn.
Ah, man de réew mi tamit lii jaaxal na ma de.
Ah, réew mi ngoog.
Ah.
Waaw.
Mës ngeen gis lii?
Mais comme moom borom Empire des enfants yëglu na.
Waaw, yëglu na.
Gis nga bu ñëpp doon def nii, Boubacar. Léegi tiriyaa yi yàqule.
Yónniwuma kenn.
Waaw. Xam nga yow bu fi nit newee njàmbur di yelwaa di màjjal ci turu gàmmu Pire gi, da ngaa toog fi weer leen. Seen marché fa la yàqoo, man xam naa ci lu leer.
Waaw.
Soxna si Mbaw tamit.
Waaw.
Lii mu def nii moo war bépp citoyen. Léegi nag.
Tata Anta
Képp voilà, képp ku ci bëgg loo dimbalee xale yi, jox ko nit ku ñëw ne la dama koy yóbbu Empire des enfants. Xamal ne génnul poosam. Loolu leer na. Fu yëf yi toll?
Waaw, bala ñoo dem.
Waaw.
Waxati leen ci agression yi.
Ak moto yi.
Ah, agression yi ëpp na de.
Ah, agression yi kay, ah, li ma la ci wax rek, xam nga maa ngi lay wax keroog kiiwu ma. Nee naa leen niñ jël booy jàngal leen xeex.
Waaye yow dëkk ñu fii du Chine. Du kii Japon, dëkku xeexoo.
Ni ma ko expliqué mooy par exemple waa GIGN yi ngay gis nii. Xeex leen jàngal corps à corps, xeex jàkkaarloog nit ki di xeex ak moom, mu yor jaasi, mu yor paaka, du la laal. Da ngay cookeeg moom. Dañuy jël benn unité jàngal leen cooki. Ñooñu ñoo fi mën a jëlee agresseurs yi, seeni moroom la ñuy doon. Xeex rek mooy seen métier. Tas leen ci mbedd yi, tas leen fépp, dund sol tenue. Loolu moo fi mën a régler problème ba pare di leen fay salaire bu baax. Te gis nga boobu ko yow ñaanal suñu takk der, xam nga dama koy wax fii souvent, gars yi di wax. Fi mu la xew Casamance. Ñun ñëpp dañoo tëdd ci suñuy néeg ak suñuy jeeg. Te pourtant ay jëkkëri jàmbur ne ci àll ba di wëri ñu def ñaawteef yooyu.
Dëgg la.
Ñooñu ñu jara sargal lañu.
Ñu jara sargal.
Ñu jara ñaanal lañu.
Am na solo.
Yàlla nañu am ndam.
Amin, amin. Fu ñuy tàmbale?
Waaw, Ablaye Diop. Xam nga moom jox naa ko éléments yi depuis démb, waaye moom xam nga day nelaw rek. Ablaye Diop. Waaw, di jaar sunu gars yi nekk Turquie. Ah, di leen bëgg.
Talla Seck Cameroun.
Talla Seck
Moom yow lay bégee ak Mohamed Ndiaye.
Baye Talla.
Waaw, saa yu xëyee suba yónnee ma message na ma nuyul ma Mohamed Ndiaye.
Waaw.
Waaw, nuyul ma Ndoye Bane.
Waaw.
Talla Seck Cameroun.
Cameroun.
Waaw, fu ñuy tàmbalee?
Mohamed.
Or bi wala?
Or bi non, ak defe naa ni su ma juumul daal ka doon dóor jànq ba Mohamed. Defe naa affecté nañ ko GMI de. Ka doon dóor jànq ba.
Kan, policier bi?
Waaw, dégg naa ni daal ci source yi maam daal. Dégg naa dóor yóbbu nañ ko fële ca GMI. Voilà. Moo kii dafa mel ni ñëwagul ba léegi, waa ji nu mu tuddati? Ablaye Diop. Du génnal dugaat. Génnal dugaat, génnal dugaat Vincent. Vincent, génnal dugaat. Non, Ablaye Diop da ngay waaru, xam nga moom su ndekkiwul moom day ay mbiram day yeex. Waaw, parce que xalaas yi ñu fi indi bari na. Am na waajoo xam ni sénégalais la. Ñi naan ko Omar xaw ma nan Pële, Omar Pële ñaa. Dafa escroqué ko benn waay xaalis bu baree bari, benn waay ci diggante njëndum njaay ak ay oto. Ak na koo xam ne tamit ñu
Waaw, oto.
Waaw, ci oto.
Oto.
Waa ji fii la nekk.
Léegi yow, balaa ñuy dem foofu noonu.
Waaw.
Port nu ñu mujjee?
Port, ah, defe naa ña ngay yëngalaat affaire yi de.
Non, port, oto yooyu noonu ñu doon wax noonu nit ñi indi oto yi.
Waaw, ñuy léegi di sàcc ci Ña nga Ah, dégg naa am na tan, ña ngay defarwaat.
Ñuy sàcc noonu. Am na tan wala amul tan?
Waaye càcc gi, ci information yi ma jot, càcc gi du waa du port rek de. Ñi ciy liggéey ci bateau yi tamit. Waaw, ñiy liggéey ci bateau yi tamit. Kenn
Ñi indi ci bateau yi.
Waaw.
Ñoom tam dañuy sàcc bagage yi bala ñoo kii.
Ñoom des fois fa lañ koy jëlee avant muy eski. Waaw, loolu it dégg naa ko ci.
Kon Kon daal circuit bi yëpp la.
Circuit bi.
Bu ñu ko defee ci bato bi.
Waaw.
Le temps que mu yegsi.
Waaw.
Bu ñu jugee ci bato bi.
Waaw.
Ba yegsi.
Waaw.
Le temps que muy le temps bu muy def ci biir port bi.
Waaw.
Yooyu yëpp daanaka ay motifu exposition la boo xam ni. Oto yi dañuy exposé wu noonu.
Waaw.
D'accord, dégg naa la.
Dégg ñooñu kenn génnewu leen ci. Mais waa ji dafa am dóor benn waay presque lu baree bari. Lu bari, xaalis bu baree bari la ko dóor. Kii tamit benn waay la boo xam ni dafa am soxnaam nekkoon ak moom bitim réew. Bi mu nekkee ak moom bitim réew, am bu kenn am ko nekk Sénégal fii di ko woo tout le temps.
Di woo soxnaam.
Di sox woo soxnaam tout le temps.
Lanam la.
Ah, kenn xamul, waaye bi ñu ñëwee Sénégal, ñu dem ci benn hôtel Saly. Maa ngi ko doon expliquer Mouhamed. Dañoo toog rek, waa ji ko doon perturber seen sommeil à fële ca France. Ni cëpp ci même hôtel bi. Mun ko: "Yow, sa waa ji di ñu woo chaque jour, lu muy def fii ak lu ko xamal ne ñoo ngi fii ak lu ñuy toppee?" Mun ko: "Noo topp ñu, peut-être dañ fee tase." Mun ko: "Yow, loo séq ak sama jabar? Tout le temps nga ñuy woo di ko envoyé message, lu xew?" Mun ko: "Séqu maa ngi sa jabar dara, sa jabar du sama genre, jabaru artiste bi ma ko présenté lay doxaan."
Mu ne ko jabaru.
Artiste bi ma ko présenté lay labat.
Non, da wax waykat, boo nee artiste ñëpp dañuy dugg ci biir.
Waykat la.
Jabaru waykat bi ma ko
Jabar ko wet waykat bi ma ko présenté lay labat.
Moom lay génnal quoi.
Waaw, moom lay génnal.
Jabaru jàmbur la ko wax de.
Waaw.
Waykat bi amatul rasta sax.
Bàyyil noonu.
Ah.
Mouhamed tey, Mouhamed, Mouhamed, Mouhamed.
Non, damay laaj rek. Xam nga maag fi mu ne maag auditeurs yi ñoo yam fi mu ne dañoo bëgg a xam kan la.
Nañ njëkkee escroc
bii nii.
Omar mi lu mu def?
Omar mi xam naa dañ leen ci musal. Su fi xajee ñu teg lépp, su fi xajul ñu musal leen ci. Omar mii dafa escroqué benn waay. Benn waay moom mooy affaire oto yi. Da ko doon dugal ci affaire oto yi, mais waaj Omar mii ma nga fële ca Toulouse la nekk. Toog fa di dóor gaay yi. Omar Pële ñaa lañ koy wax. Ndar la dëkk.
Nañ déglu, nañ déglu.
Déglu ko kon.
Sama benn jigéen moo ma booleeg benn waay. Ki mu ma booleel mooy Omar Pële Niang. Ne ma: "Mon frère, da ngay jaay oto?" Ma ne ko: "Waaw, damay yëngu ci ay wàllu oto nag inci." Waaw, mu ne ma: "Waaw, effectivement am naa sama benn frère boo xam ne mu ngi Saint-Louisien la, mu ngi Toulouse, France, mais moom dafay faral di jaay ay oto. Déggal ma envoyé la numéro am, bu ko defee nga numéro WhatsApp am, bu ko defee nga enregistré ko, bu ko defee ngeen waxtaan." Nga ne ko, ma ne ko: "Ok." Si la ma joxee numéro bi, ma enregistré numéro bi. Mu ne ma: "Waaw, man la Omar bi ma doon wax. Yow waaw, Omar Pële ñaa lañ koy wax. Depuis nag 98 laa commencé liggéey ci wàllu oto, affaire yooyu noonu." Ma ne ko: "Waaw, man ne lu ma ci bëgg a dugg nag." Mu ne ma: "Loolu amul benn problème." Man nag au début dama jàppoon dafa yor parking fii. Bon, si laa ko ne kon ah, kon loolu dina ma arrangé. Léegi nag mu ne ma: "Mais nag man yoruma parking parce que maa ngi France, parce que dama daan envoyé ay oto di ko jaarale ci ay nit, di leen ko jox, ñu may triandé, di ma teg dil ba lu mat 107 millions mu ngi seen loxo." Ma ne ko: "Ah bon, loolu yéeme na de." Mu ne ma: "Ah waaw, gis nga, loolu moom moo tax amatuma benn confiance pour di envoyer ay nit ay oto pour mu ñu may jaayal, même ba ci samay mbokk." Mu ne ma, ma ne ko: "Léegi nu muy demee?" Mu ne ma: "Bon, léegi man nu may liggéey mooy sur commande. Waaw, ku bëgg oto da ngay dugal 75 %, bu ko defee ma jëndal la oto ba nga bëgg ak marque boo bëgg nag, parce que man xam naa yoon yi." Ma ne ko: "Ah, man loolu moom man xaw ma ko. Waaw, parce que mun naa la siital ay turu kilifa yoo xam ne envoyé naa leen ay oto, sama reliquat ba léegi mënu ma ko jot. Waaw, ba ñu dugalee seen xaalis ma indil leen oto bi, mënuñu maa jox seen xaalis." Ma ne ko: "Ah bon, ah man moom loolu moom wax dëgg Yàlla, man nag yii ngay doxale moom xaw ma ko." Mu ne ma: "Noonu daal laay liggéey." Bon, par la suite si la jékki-jékki mu commencé ma envoyé ay oto sama WhatsApp, di ma defal ay full option année beeg yooyu yëpp, ne ma: "Léegi da nga ciy ut client, boo si jaay, bu dee bu ndaw di nga ci mën a am 1 million, bu dee bu mag yow nga am ci 2 millions." Waaw, parce que man di ma wax ne ma man soxor moom soxorul. Bon, si laa ñëwee par la suite ma lancé benn site, si laa contacté sama benn xarit bu nekk Canada actuellement, moo yor benn plateforme ñaari mbër yu siiw yu war a bëri. Ma ne ko: "Man dama bëgg a dugg si wàllu business oto, affaire yooyu." Mu ne ma: "Ah bon, loolu de lu baax la, affaire yooyu am ci loo jàpp." Ma ne ko: "Waaw," parce que mu may saa yu ma dugalee oto mu ma koy sponsorisé, di si dugal xaalisam. Waaw, parce que moom informaticien. Bon, ak page bi am buzz, si la am ñaari nit intéressé wu. Bon, moom transitaire la, engagé wu. Mu ne ma: "Man dama bëgg benn Ford Edge, benn Chevrolet Equinox, mais 3 millions 500 la yor." Ma ne ko: "Waaw, léegi négal ma contacté ak Omar, ma wax ak moom." Mu ne ma: "Waaw, ok." Ma wax ko, ma ne ko: "Omar, am na benn waay, sama benn waay bu bëgg benn Chevrolet Equinox, mais ne 3 millions 500." Mu ne ma: "Non, loolu moom daf ciy ndaw, mais comme que sa waay la, comme que ñu ngi doog a démarrer léegi, bon, bàyyil ma na la envoyé, mais nekk da lay jox xaalis bi yëpp." Ma ne ko: "Mais dama nga waxoon ne 75 % la ñuy dugal." Mu ne ma: "Non, parce que li ma ko wàññil la, parce que Chevrolet Equinox 5 millions la arrivé Dakar ak yooyu noonu." Bon, si la ñu waxee ba ñu d'accord, ñu conclure, moo wax ko Daouda Sibi. Mu ne ma: "Non, moom li mu yor moom mooy 5000, 75 % yooyu ñuy wax dafa cher. Ñu fiy def sur commande sur oto yëpp, 50% la. Ma ne ko non, ñun loolu la ñuy liggéeyee. Mu ne ma léegi man nu may def, intéressé wu naa ci oto bi ma woon affaire yooyu noonu yëpp, mais dama lay jox benn 1 million nga téye ko. Bu ko defee man après dañ ma war a verser xaalis sama compte, bu ko defee ma jox la li si des. Bon, si lañ dayante benn si kii nord fii nii, Brioche Dorée bu bees bi nga xam te ne moom moo nekk en face Parcelle Patte d'Oie bi. Ñu daje fa, mu jox ma 1 million, ma téye. Ba ma ko téye, si lañu ma envoyé ko. Mu ne ma léegi da ngay dem Lamp Fall, moo nekk ci ginnaaw mairie Médina bi, nga joxel ma ko foofu, bu ko defee man dinaa si jot. Ma ne ko ok. Si laa ko envoyé xaalis bi, des tuuti ki nga xam ne moom.
Mais am na preuve.
Am na preuve yu leer, moom laa yor nii, am na preuve yu palpable yoo xam te ne moom ci la ma waa ji joxe tamit. Moom ne intéressé wu na ci Ford Edge, mais proposé nañ ko benn Ford Edge boo xamante ne 8 millions la, mais bu ma ko mënee amal 7 millions dina ci engagé. Ma ne ko ok, baax na. Si la contacté Omar, ne ko léegi en kii dafa am ku soxla benn Ford Edge, dafa am ku soxla benn Ford Edge boo xam ne 2013. Ba ñu d'accord ci loolu, mu ne ma léegi da ngay ñëw sama bureau ville fii la nekk, bu ko defee ma jox la sama 75%. Léegi bu ko defee ñu mën a indi oto bi, mais nag une condition, na ma envoyé numéro VIN bi, bu ko defee ma xam ni ne ci oto bi, ndax oto boobu dëgg-dëgg bi ma proposé loolu la. Ma wax ko, mu ne ma non, du ma nangu envoyé numéro VIN bi tant que dugalul xaalisam, ndax loolu kenn du ko liggéeyee, kenn du jël sa numéro VIN di ko envoyé ni ki muy xool oto bi te dugalul xaalisam, loolu amul fenn. Ñu wax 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 ba ñu daanam, mu ne ma léegi Mouhamed, man am naa si yow confiance, mais sa waa ji aw ma ci moom confiance. Ma ne ko ah, lu tax? Mu ne ma li tax moom amul ci man confiance, envoyé ma numéro VIN bi rek, waxuma ko carte grise, waaye numéro VIN bi pour ma xam loolu ci loolu moom moo nekk, ndax oto bi ma proposé moom la. Ma ne ko ah bon, nee na moom loolu lay liggéeyee. Mu ne ma léegi ok, man dinaa dugal parce que am naa ci yow confiance ba pare, waaye moom ni mu amulee ci man confiance, man amuma ci moom confiance, parce que ndax yàgg nañ jaar sama kaw. Léegi na ma envoyé passeport am, passeport baa ngi nii ma téye, moo nekk nii, Omar Pelé Niang, mu ngi Toulouse. Mu envoyé passeport pour mu mën a valider chèque bi. Chèque baa nekk nii, man maa ko retiré Orabank. Chèque bi 5 millions 500 la, moo nekk nii, ak décharge bi nga xam te ne moom laa ko defal, maa ngi ko defoon le 17 octobre. Ji maa ko photocopie woon pour joxaale ko procureur. Léegi si la ma joxee chèque bi, ñu dem, mu ne léegi su jotee xaalis bi rek dinañu envoyé li nga xam te ne moom mooy carte grise bi. Carte grise bi ay nekk nii. Bon, mu falsifié ko, jox ñu benn, jox ñu faux carte grise. Gis nga, ba ñu dugalee Focus 2000 la ñu génneel. Gis nga, ci turu waa ji la ko def. Gis nga, turu waa jee nekk nii. Gis nga, mu def faux carte grise, waa ji dugal ci kii, mu génneel ñu Focus 2000, te normalement lim ñu waroon génneel moom mooy Ford Edge 2013. Noonu lañ def envoyé ko xaalis. Mu ne léegi le 28, comme que le 17 no octobre laa defoon kii bi, mais novembre la, kon le 17 novembre la waroon ñëw. Mu ne noonu dañuy bàyyi ba le 28, parce que moom business am moom noonu lay doxee, nañ bàyyi ba le 28, bu ko defee mu indil ñu oto yi. Ñu d'accord, ñu muñ ba le 28. Le 28 ñëw, ma woo ko, jotuma ko, mu bloqué ma WhatsApp bi nga xam te ne ci lañ daan wax, dañ daan wax ba 2 heures du matin. Mu bloqué ma foofu noonu, ne li tax mu bloqué ma, enregistrement baa ngi fi, boo bëggee ma joxaale la ko tamit, bu ko defee mu gën a leer. Ma woo ko, mu ne, ma ne ko Omar, ah, affaire bi de tay la. Mu ne ma waaw, oto yi sax mënatul jaar ci bato yi, parce que ñee bu oto yi jaaroon ci bato yi, ñoom dañuy am accès foofu noonu. Waaw, mu ne léegi dama koy dawal. Ma ne ko lu tax nga koy dawal? Mu ne ma non, parce que dafa am problème, parce que damay bañ mu yéex, nangam nangam, dama koy jaarale Maroc, Lituanie la oto yi la waxoon lay jóge. Ñu dem léegi, mu ne dañuy bàyyi kon le 28 boobu noonu, mardi la woon. Mu ne léegi da ngeen di bàyyi ba vendredi, bu ko defee ma kii, parce que booy yi dañ leen ñetti oto la, booy yi dañ leen fuyete, fekk fa xaalis bu bari ci oto yi, ñu jàpp leen. Léegi yow ba nga may woo jotoo ma, dama jëloon vol dem ba li ci ma dem ba Maroc lijjanti li may lijjanti, te fekk ne waxul benn dëgg. Ci laa ñëwee nag ñëpp, après ma dagg paas dem ba Saint-Louis. Comme Serigne Cheikh danaan wax naan balaa ngaa xam nit nga jox ko sa alal. Bon, man nag amoon naa confiance ci moom ba nanga ko envoyé loolu. Ma dem ba Saint-Louis pour gisee ay mbokkam, wax ak ñoom ne envoyé naa seen doom xaalis, mais mënul fexe ba envoyé ma li nga xam ne moom mooy oto yi ñu waxante woon. Bon, si lañ demee, Yàlla dogal ñu dem ba ci benn nijaayam boo xam ne mu ngi doog a ñëw jógee Europe. Bañ fa demee, ñu wax ak moom, mu nañu yéen lan moo leen kii yëkkati? Ñu ne ko ñun de sa dañoo amoon Omar la ñu yónnee woon xaalis bu muy indi ñu oto. Mu ne mu jàpp gémmiñ bi, mu taf gémmiñ bi. Boobu nag sama yaram bi commencé maas. Ñu ne, mu ne dugg leen saal. Ñu ne ko non, mun nañ taxaw fii. Mais ba mu ñuy expliquer, dafa jël temps di ñu expliquer, parce que il paraît que moom tam jaar na ci moom. Ma ne ko waaw. Mu ne ma rappeur boo xam ngeen ko, cousin la.
Moom la njëkk a sàcc 4 millions. Ñu dafa yoroon benn sacoche boo xam ne 8 millions moo ci nekkoon. Mu topp ko ne ko maa lay dawalal, maa lay kii, parce que moom daf fi nekkoon di dawal Dakar Saint-Louis, mooy Allo Dakar yi. Ba sàcc 4 millions, parce que ko jël 4 millions yi, ñu wax mujjul fenn. Papaam noonu la def, papaam tam day indi oto. Papaam ba mu indee otoom teg ko fii pour jaay ko, ba papa mu mocc papa ji, ba papa ji delluwaat fa mu nekk Europe, mu jël oto bi jaay ko, ci la voyagé. Ba muy voyagé nee nañ tamit maanaam triandé nañ fi lu mu toll 40 millions. Ak benn pël tamit, avant man may envoyé 7 millions 500 yi, envoyé nañ ko 7 millions. Ba nii mënuñoo jot ci moom. Nijaay ñeneen li tax nag mënu leen xam lii ci moom, ni waajuram yi dañ koy nëbb comme ni ñu nëbbee dëmm. Ak ñu gëm tamit, ñu gëm wàllu njabar lañ. Parce que man dama ko envoyé xaalis bi ba pare, mu mel ni dafa am lu ñu muuri sama bët, te du ma loolu sax léegi du ma ko bëgg di faral di wax. Ba ma ko envoyé xaalis bi ba pare, dama génte ñaari yoon mu rawale xaalis bi, wallahi lazim. Waaw, te ñi nga xam te ne ñoo ma jox seen xaalis, wax dëgg Yàlla may nañ ma temps boobu ba léegi waxuñu dara, te ñoom sax ñoo may dimbali di ma wax nan lay jaar. Dem naa ba ci tey commissariat, ma dem porte plainte ko procureur, mu procureur laa ko adressé, gis nga plainte baa ngi nii. Parce que noonu lay def, day dem si ay site di fa télécharger ay oto, di la ko envoyé naan damay jaayee oto nangam nangam, di la expliquer. Noonu lay def ba jaar sa kaw naan li tax.
Nga ni nu mu tudd moom?
Omar Pële ñaa la tudd.
Nu fu mu dëkk?
Mu ngi Saint-Louis la dëkk, jàmm gën. Mu ngi koy def ñeneen, parce que li mu la jot a expliquer, nijaay ji li mu ñu jot a expliquer, loolu du man la ko njëkk a def. Jaaxle moom moo tax wax dëgg Yàlla ma ñëw.
Lee tax nga ragal internet.
Internet baaxul.
Lee tax nga ragal internet.
Non, internet baaxul. Yow xamoo ki ngay jëflanteel, nga yónnee ko sa xaalis, mu lay yónnee ay photo naan la damay jaay oto. Loolu dafa yomb.
Mais pourtant nag àdduna bi yëpp ay jënd ay oto ci internet
de. Dañuy business noonu de.
Man de sooy du ma ko def. Man daal danga ma soo may jaay li nga yor, li ngay jaay da nga ko yor, ma yor sama xaalis, nga jox ma, ma jox la. Man daal loolu lay jënde man.
Bu dama bëgg ñu def business, mu ne ko waaw.
Waaw.
Mu dem Canada wala mu dem États-Unis, dem fekk oto jàmbur yi ci buntu kër jàmbur yi, photo ko, dugal ko, ne ma oto bii laa am.
Waaw.
Soo bëggee ma yónnee la ko léegi. Mais danga may yónnee 50%.
Pour cent.
Tekk oto jàmbur bu nekk ci buntu kër jàmbur la ca New York wala ca Los Angeles, oto jàmbur bu nekk buntu kër jàmbur, nga photo ko yónnee ma ko, ne ma yónnee ma moitié, ma yónnee la moitié, toog di xaar.
Déedéet. Parking daaw da mbow bi ngay dem taxaw ci biir photo wu ca.
Non, yooyu day compliqué. Damay ñëw ci buub su nekkoon dafa am sama benn xarit bu ma bëgg mu jëndal ma oto bu mel ni sa comme sa bos bi.
Waaw.
May ma rek ma photo forme bi yónnee ko ko. Buub su ubbil ma oto, buntu oto yeeg ginnaaw geeg fu ne ma photo ko.
Waaw.
Yónnee photo bi baan ne ko dama am oto bu mel nii bu may jaay. Fekk man oto jàmbur laa photo.
Waaw.
Déggal loolu.
Yow boo gisee photo intérieur, extérieur, kaw ak suuf ak yépp.
Ah.
Da nga naan kon otoom la, wax na dëgg parce que.
Dem nga filmer sax muy dawal. Mu daat arrière, gaare waat arrière, avancé waat dëkk bi ci bopp. Marchandise bopp soo xoon naa ko. Xaalis a koy génne ci boutique, da ngay taxaw waa ji yëkkati jox la, nga yëkkati jox ko, ku ne dem. Mu bindal la ay kayit yu leer. Te neexoon naa ko fii, képp ku lay jox 50 000 wala ngay jox nit 50 000 boobu.
Da nga ko bind ci kayit.
Na nga ko bind ci kayit.
Jël carte d'identité am.
Jël carte d'identité photocopie ngeen Ngeen photo wu.
Te wut témoin. Te wut témoin.
Waaw.
Léegi appareil yi loolu lay jëriñ.
Waaw.
Wut témoin.
Moom kay Mouhamed Ndiaye mii su ma koy jox 50 000 dinañ photo wu.
Ak photo bi.
Kon de gëj nañoo photo.
Waaw, déet, est-ce que mos na ñëw photo wu?
Waaw, mas nañoo photo, voilà, kon mosuñoo photo sax laa bëgg a wax.
Mouhamed, waaw. Xalaas bi ci topp mooy sama ordinateur bi. Suñu ma joxul ordinateur bu bees suba dinaa ñëw, waaye mercredi du ma ñëw, du ma ñëw jeudi, du ma ñëw vendredi.
Ça c'est du chantage.
Waaw, dina doon chantage parce que damaa kaas ba sonn.
Ça c'est du chantage.
2017 bi yëpp maa ngi kaas lii. Mouhamed Ndiaye, lii ordinateur.
Non, bul gën a
lii filmé ko, filmé ko, génne ko ci page xalaas bi.
Mais non, Boubacar.
Lii.
Bu dee ku dekk sa bàmmeel.
Waaw, lii ordinateur la.
Homme de l'année moom mérite na benn.
Vraiment, homme de l'année, wax dëgg Yàlla, wax naa am benn ordinateur bi.
Parce que yow sa ordinateur melul nii, man sama bos melul nii.
Waaw.
Kon moom bosam warta mel nii.
Te man Waaw.
Wuy ma.
Waaw.
Xam nga ñun dañoo service.
Waaw.
Déglu rek.
Waaw.
Dañuy yor ordinateur, yor ko yorin bu rafet.
Waaw.
Di ci liggéey liggéey bu rafet.
Waaw.
Mais boo yoree ordinateur, sa loxo yi, nga jàpp nan ko këj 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 ba non, clavier yeeg bouton yeeg yëpp naaw.
Waaw. Waaw. Taxawal na.
Waaw, defal nànk.
Ordinateur bi nag ca Walfadjri laa ko yore woon ba tey.
Waaw. Non, waxuñu waxuñu ni yore woo ko ca Walfadjri.
Ca Walfadjri.
Ñun bi ñu yoroon boobu ba tey moom la ñu yor.
Déedéet, non, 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 non.
Non, changé wuñu.
Gis naa sa ordinateur.
Changé wuñu.
Pomme bi nga yor.
Wuy ma.
Oui ma.
Pomme bi laa yor te changé wu ma.
Pomme bi la yor.
Boobu ba léegi pomme bi laa yor te changé
Man nag bi ma yor xeewi na. Bii dafa xeewi.
Yoruma pomme sax, Lenovo laa yor.
Ah.
Léegi nga am ci yi xew.
Waaw, dinañ la ci wutal.
Parce que
Waaye yow kay nel da ngaa bëgg a yor yi xew rek.
Di yi xew parce que su or gi nga nag Mouhamed, su xalaas amul bu leen wax de, bu élément amul bu leen wax de.
Non, non.
Man avertir naa leen fii.
Dégg nañ la.
Wax naa ko Alsaan, wax naa la ko. Wax naa ko wax naa ko.
Alsaan léegi maa ngi wàcc bureau tey la may dégg.
Voilà, kon jeex na. Na ko site internet yi copier li ma wax, publier ko.
L'homme de l'année amul ordinateur bi ma yor, dafa xàppatiku. Voilà, sama doom baa ngi naan: "Waaw yow papa, yow sa ordinateur bi doy na waar di man ko ëpp nag tool lii moom wax dëgg Yàlla sa baay waru ko yor."
Fu ñuy tëjee?
Fi ñuy tëjee mooy kii bëgg a nangu jabari jàmbur ji. Dafa yéeme de bii moom.
Nangu jabar jàmbur direct.
Man daal yow jëkkër ak jabar tëdd ngay woote. May wax nga naan ko dama ko doon wutal liggéey, du sama genre, jabaru artiste bi mooy sama genre.
Ci moom laa nekk.
Ci waaw.
Wuyu ma.
Waa ji li ci yéeme nag, dañoo tëj waa ji de. Waa ji di wax. Kaso la génnee bërki démb, daw génn dëkk bi. France la nekk di génn na dëkk bi, ndaw saa ngi fi, waajaa ngi fi, parce que moo waa ji dañoo jàppante.
Déet, bay doon découvrir ko seen bopp.
Doxalal.
Jox ñu.
Ñoo nekkoon France, ça fait 7 ans ñu ngi sëy. 7 ans de mariage. Am nañ benn doom bu am 5 ans. Nekkee France dafa am benn waaye bu ko doon woo bu tudd Mbaye, c'est un architecte. Léegi ce gars là lañ croisé Saly, ñu dem week-end Saly. Boobu léegi ko doon woo tout le temps, di ko draguer, di def lu ne.
Fu mu xamanteeg waa ji?
Fii la ko xamee, benn xaritam bu nekk Paris, jabar waykat moo ko présenté pour mu wutal ko liggéey. Léegi waajooju nag moo influencé sama soxna. Bëggoon ñibbi Sénégal pour installer fii liggéey si ndax aéroport bu bees, parce que moom mu ngi créé benn bar bu ñuy wax transport. Waaw, man Babacar Ndiaye laa tudd, Paris laa nekk. Mu convoqué ma chez un imam bu nekk Nord Foire. Ma ñëwee wuyu si imam bi, mu ne ma kii neen day ñaan baat. Ma ne ko kii la wax waxi ñaan baat. Week-end bi, vendredi, samedi, dimanche ñoo ko passé Saly. Rek mu mer, saaga ma, dóor ma, dóor ma plusieurs coups si kanam imam bi. Imam bi maa ngi numéro, mën naa la ko jox, témoin la. Léegi man bi ma jógee di ko pousse pour mu arrêter dóor yi, si la gaañoo si bakken, dafa amee bronchite. Ma fompal ko deret bi, ne ko excuse-moi, c'est pas intentionnel. Ma yaakaar ne wax ji foofu la yem. Ma xëy ñibbi, 2 jours après convoqué ma. Man ma waroon ñibbi si jour bi ñu ma convoqué, man leen ma damay ñibbi, mais dinaa ñëwaat Sénégal le 21. Léegi le 21 boobu ñu ne ma waaw ok le 21 yi. Léegi ma dem, vol bi am problème. Ma ne comme j'ai le temps te ñuy convoqué nañ ma te j'ai rien à me reprocher, aw ma dara lu ma def, dóoru ma ko, saagu ma ko, def ma ko dara, moom moo ma tooñ kay. Au contraire ma dem na naa wuyu comme ça d'ici 18 heures, ay 14 heures laa fa dem, 18 heures man ma dellu, après dem jël sama vol dem ñibbi. Ma àgg, dégluñu ma sax, nekk moom jaar na si kaw ay mox waa ji te am na xaalis. Waa ji ne ma menacé na ma à Saly, ne ma dinaa la gaañ wala ma tëj lu la, parce que j'ai les moyens pour.
Dala ko wax carrément.
Moo ma ko wax en face, maa jàkkaarloo ma ne ko yow lan nga sekk sama jabar? Mu ne sekkuma ak sa jabar dara, sa jabar du sama critère, jabaru artiste bi mooy sama look. Ma ne ko rek jabaru artiste boobu jabaru jàmbur la, man dinaa dem ba si artiste bi wax ko ko parce que sama xarit la, tey ñun ay jullit lañ, jabaru jàmbur ba fa la tudd. Waa ji mere ma si ne ma noonu comme loolu la, man boo bëggee ñu xeex, man ceinture noire la te mën naa la tëjlu, mën naa la def lii. Léegi loolu mu ma wax noonu nag appliqué na ko, parce que bi ma amee sama problème ak sama jabar, moom moo appuyé.
La ko wax?
Non, ñoo jàkkaarloo ni en face, parce que ñu dañ fi ñu demoon week-end safari, moom fa la ñëw improvisé. Ma nekk sama jabar kii lan la fiy def? Mu ne ma kii dañ fi croiser nii rek. Ma ne ko mais mënuñu fi croiser parce que hôtel yi bari nañ fi, bu ñëwee safari mu ñëw safari, yaa dañ faa taseeg moom mu ñëw fa, mu ne dafa ñëw par hasard. Léegi ma laaj ko yow lan nga seq sama jabar depuis France, yaa ngi koy woo téléphone? Mu ne ma liggéey la ma doon wutloo, am na ñu ma ko booleel, point barre, fa la yem. Moom taxumaa jóg, jabaru artiste bi moo ma tax a jóg. Ma ne ko jabaru artiste bi jabaru jàmbur la, ñun ay jullit lañ. Mu mere ma si.
Doxaan jabar.
Day loolu la ma wax si ay waxam, loolu la ma wax ne jabaru artiste bi lay doxaan te day xaar kooku tas mu takk ko. Ma ne ko donc loolu comme demee na noonu te man xam naa artiste bi, naa ko woo dem ba këram wax ko li nga wax nii te enregistré naa la. Ma dem si artiste bi wax ko si kanamu jabaram, ñoom ñaar ñu xuloo fa. Ma jox ko numéro waaj ne ko woo ko, ne ko man maa wax lii parce que ñun ay jullit lañ, am na yoo xam ne duñ ko seetaan. Ma dem ba si artiste bi wax ko.
Ni ko diw day doxaan.
Ne ko diw nee na day doxaan sa jabar, nee na day xaar nga tas mu takk ko. Léegi nag jox ko numéro waa ji, ne ko woo ko architecte bi, ne ko numéro architecte.
Nu mu def boobaa?
Artiste bi dafa ko woo ne ko eh lan nga seq sama jabar? Waa ji rasu ne ko sekkul ak jabaram dara, ay xarit lañ, dugg na fii génn fii.
Jabar ji wax la.
Jabar ji tamit mer. Après au début dafa yaakaaroon ne man dama ñëw pour tas, mais après la comprendre ne xam ne peut-être waa ji moo ko wax wala déet. Mere na ma sax, mais c'est son problème, parce que man nekk waa ji nag mu ma dencal dans boobu nag. Bi ma jotee sama jabar nag dem fen ne dama koo dóor pour certificat médical lu 5 jours. Dégluwuñu ma sax, dama ñëw ñu ne ma ràpp si biir kaso bi, simmi ma caleçon, simmi sama yére, simmi sama tubéy, dugal ma si pour nu mu la dencee, nee nañ la yar, yóbbu ma 100 mètres, ma def fa 5 jours. Ba si mardi bi lañ ma jugé, ñu defal ma relax, kayitu jugement baa ngi nii. Parce que y a un témoin oculaire boo xam ne moom li mu wax si PV àggul si juge bi. Xaw ma lu ñu complot foofu ba àggul si juge bi, parce que man imam bi xam naa ne jullit la. Te gendarme bi si boppam si PV bi nee na ma imam bi moo la sauvé, parce que nee na yow femme bi moo la dóor plusieurs coups, yow réagiroo ba à la fin nga maar jóg. Mais loolu juge bi bi ñu jàkkaarloo juge da dema imam bi nee na non, yow yaa ko dóor, dóoru la. De si 100 mètres dund fa dund fa bu metti, 3 fan, 5 jours laa fa def. Ñaari avocat laa jël, fay leen xaalis bari. Faram boobu nag dafa am doole nee na, mais yàllaa ko ëpp doole. Dafa am doole xaalis pour fay ay nit pour ñu denc ma, parce que menacé na ma loolu.
Man nag du ma bàyyi mu sedd. Du ma bàyyi mu sedd. Ma mën dinaa ko def parce que dañ ma tooñ tëj ma.
May nga ko baatam.
Yàgg na avant ñuy wax loolu lijjanteetuma ko sax. Muy vengé wu nii di metti, dama woon di jaayam ne ko fase naa ko ñetti yoon. Fase naa ko si yaayam, fase naa ko si papam, fase naa ko si ndijaayam. Woon foofu sëy amatu fa.
Waa léegi lu tax nga jàpp ni waa ji da koy doxaan? Yan preuve nga am?
Parce que koy woo minuit tout le temps ba pare man bu ma teewee danaan waa ji je te rappelle, ba pare waa ji ñëw ñu daje safari même hôtel. Bon ça veut dire am lu ñu sekk. Waa ji nag day doon jéem a camoufler jabaru artiste bi te alors que non sama jabar lay doxaan. Lebal soxna si 5 millions parce que soxna si amul 5 millions parce que bàyyi na liggéeyam France ñëw fii ba léegi amagul liggéey day taxawal. 5 millions yooyu waa ji moo ko jox ba pare yaayam da si dëgg tànkam, maamam dëgg si tànkam, ay mbokkam yëpp dëgg si tànkam.
Kon waa ji takkagu ko.
Waaye takk ko day xaar mu tas dëggantaan mu takk ko, mais nee naa ko sëy amatul foofu, bu la neexee boo gisee guro yéeyal parce que man dootoo ma gis di des sama àdduna parce que bu ma ko gisee dina ma sosal jëmoo tëjluwaat. Ay mbokk dañoo sonn, taluñu ay yoonu tribunal, xamuñu police, xamuñu tribunal.
Léegi faram bi lu mu la wax moom bi ngeen xuloo ci hôtel bi?
Bi ma xuloo si hôtel bi daf ma menacé. Te seen tribunal la boo bëggee ñu xeex, boo bëggul tamit man ma boole la ay nit ñu tëj la. Te loolu moo demee noonu la demee, noonu la demee. Ku mu am ndey ak ku mu amul ndey. Mais dëkk bi xanaa amul yoon, dañ lay tooñ tëj la. Te avertir nañu ma. Maa ngi kaso, def naa fa 5 jours. Yàq sama liggéey, ma waroon ñibbi. Certificat médical 5 jours ñu xool ko devant tribunal, jugé ñëpp xool ko xam ne kii kenn gaañu kenn dóoru ko. Médecin bi peut-être dafa amul choix nga fay ko moo tax mu defal la certificat médical te loolu mooy lor nit yi.
Mooy yi may wax toujours.
Mooy lor nit yi parce que dara jotu ko. Man j'en suis sûr mën naa fëgg kaamil dara jotu ko. Léegi médecin bi bindal ko 5 jours parce que bu ko dara jotoon tey dina am 15 jours certificat médical wala 21 jours, mais 5 jours ça veut rien dire parce que daf ko fay moo tax mu defal ko 5 jours. Léegi 5 jours boobu nag moo ma tëj boole témoin oculaire bi ma war a défendre ñëw wax appuyé ñu li mu wax. Parce que juge bi ma taxawee nee na ma imam bi neen yow yaa ko dóor. Te imam bi si boppam avant ñu koy convoqué woo naa ko ne ko fekk nga lépp. Waxal te yàlla tax parce que jullit nga. Mu ne ma ni mu demee laay wax.
Kon waa ji mi ngi doxaan jabaru artiste bi di doxaan sa jabar.
Waa ji day fen, doxaanul jabaru artiste. Ni ma ko jàngatee sama jabar lay doxaan di ko nëbb parce que mu ngi koy financé, mu ngi gisante ak moom ay restaurant di ànd di baali di def naka sul noonu. C'est un architecte la ba pare day mandi guddeeg bëccëg. Bi ñu ko fekkee noonu mu ngi teg bouteille cinq bouteilles flaque naan lépp. Ma jabar nag moom yàgg na def yu bon yooyu di nekk ak ay ma sàmm wax ma dem ba France ba yàgg naa ko accusé yooyu, ay mbokkam ne ma dama koy accusé deful dara.
Ci am preuve boo xam ne tey jii
Preuve mooy ma déposé ko ak sama oto depuis France dem liggéey bàyyi ko ci ay oto yi bu ne day dem mariage ma dem bett ak góor si benn boutique bu ñuy wax but fu ñuy jaayee waa ji. Te yàgg naa ko tere waa ji ba dama mujjoon porter plainte waa ji parce que waa ji dafa ma menacé woon. Jigéenu wees wees la mooy ñi juddoo France, foo dem am nañu baax am nañu bon, mais kii si ñi ñàkk imaan la bokk, mooy ñi nga xam dañu am jëkkër am far. Câlin lu ne gis naa ko si téléphone am, téléphone daf si def code, su sonee buy wax bu ma ko bettee wala ma wàcc liggéey ñëw yam ci danaan waa ji muy waxal maa ngi lay woowaat, mais loolu la lañ ko mën a tuddee.
Te téléphone am mënoo ko ubbi.
Mënu ma ko ubbi, code bi xaw ma numéro bi sax lan la. Bu ma sañoon tey sama jabar laa doon uuf nekk ak moom, mais lim ma def nii yóbbu ma kaso dina ko fay si A ou par B. Dinaa xeex ak moom ci zaahir ak baatin. Doole si justice bi ëpp ma doole si ay fen sos tëj ma 5 jours yàq te jaral na ma même bu dee damay fay ay millions pour détruire ko dinaa ko détruire, ni ma toroxalee dinaa ko toroxalee noonu. Moo ko waaji parce que dañ ma sosal fenal ma si ay fen.
Nangu na sa jabar yàq sa liggéey.
Yóbbu ma kaso, mais loolu dina ko gis. Casamance laa jóge te damay dem Guinée Bissau, jaral na ma fay ay millions pour yàqale pour fayu parce que dóor fayu mooy neexal xeex. Dañ ma tooñ dóor ma dinaa xeex.
C'est ça.
C'est terrible.
Ñu ngi noonu. Tàng na de.
C'est terrible. Doy na waar.
Man moom damaa yéem.
Parce que réew mi nee naa la yàgg naa la wax nit day jàkkaarloo ak yow nii la dinaa la tëj.
Jàkkaarloog yow ne la dinaa la tëj tëj la.
Waaw. Man noonu loolu jaaxal na ma man.
Yore certificat médical.
Ah, certificat Ah, certificat
normal. Convoqué la police nga ñëw ñu tëj la jàllale la direct.
Te imam ndaw si dafa dem ci benn imam ni ko dama bëgg sama sëy ak sama jëkkër tas. Ñu woo waa ji, waa ji ñëw moom ndaw si ak imam bi. Imam bi ni ko kii de neen daa bëgg a tas. Mu ni ko kii vendredi samedi dimanche maa ngi moom a nekkoon sali tey la lundi lu xew ci diggante bañ bëgg a tas kii day wax rek. Xam nga ndaw jigéen ñi washi washi yooyu dégg nga wax na ko. Sonko commencé di ko saaga di ko dóor ci ay waxam. Mu di ko dóor ak ñoom seen loolu la ma nettali. Nee na imam bi bi mu demee fañ leen convoqué woon loolu la wax ñu def ko ca PV ba. Waaw, mais bi mu demee à la barre waxuñu ni ne dañ ni imam bi contraire bi la wax. Ndaw si jabaram ji muy tuumaal man woo naa ko ñaari yoon jot boîte vocale. Waa ji nag fi mu nii dem na France nee na mi ngi ñëwaat su jógee jëwaatee France Casamance la jëm ak Guinée Bissau.
Lee tax ngay jékkee-jékki rek gis benn nit Mu dëng.
Waaw.
Nit bi jékki-jékki rek dëng nii.
Waaw.
Parce que waa ji nee na bàyyiwu ko noonu.
Nee na bàyyiwul de, nee na day xeex ak ñoom.
Déedéet, bu mu dugg ci yooyu.
Waaw.
Jaru ko.
Bu amee ay mbokk nañ ko raisonné. Gis nga, xam naa xol la waxe parce que 5 fan ñu tëj la kaso. Surtout 100 mètres gu tar gii. Nga xamante ne ji 2 heures dong boo ko fa defee doyal sëkk. Ñu tëj la fa 5 fan. C'est vrai, boo fa génnee sa xol dana jeex. Mais gis nga ban. Nit lu muy nettali rek jig na ko. Parce que il faut, dans la vie, il faut être positif. Nit lu muy nettali rek jig na ko. Xam nga moom dem na kaso, génn nañ ab waa ku ko ne woon 5 fan yi ñu ko denc 100 mètres, bu nekkul woon 100 mètres kaso oto koy tël mu dee.
Sant Yàlla.
Ku ko ne woon 5 fan yi mu def 100 mètres, bu ko fekkul woon 100 mètres dañ koy agressé jam ko. Ñaata boy la ñu rey fii ci àllu bayo bi fii?
Te su
Bërki démb.
Sant Yàlla.
Waaw.
Gis nga àdduna lu Yàlla def rek. Ab jullit dëgg day nangu dogal ba pas non doomu aadama ci boppam sax dafay nangu dogal. En plus gis nga bis boo fayonteeg jigéen ba am ndam ci kawam, da nga rus a jubilé.
Du ndam te de surtout doom jiñ ci am.
Xam nga ban erreur la def? Ba mu ci duggee, gis ni kii du waaja. Bu ko ci mbëggeel bàyyi.
Waaw, moom koy bañ tëddee.
Na génn.
Waaja di ko woo. Tëdd bu guddi.
Foofu sax daa sori.
Ah.
Déggoo mu ne yàgg na koo def France.
Waaw.
Dugal na mu ci benn boutiquier boo xam ne dana mujj porter plainte waa ji.
Wooy, Yàlla nañu Yàlla musal te sàmm ñu.
Jërëjëf.
En tout cas
Yàlla na la Yàlla musal te sàmm la te defal la sutura. Yow it yàlla na la Yàlla musal te sàmm la te defal la sutura.
Amin, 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 amin.
Ba suba ak jàmm.
Amin. Jaay ko oto ba.
Waaw.
Omar Pëlle, Omar Pëlle.
Jërëjëf. Am na ku yónnee message nee na. Mi ngi ñuy sant di ñu gërëm ñun waa Xalaas. Xam nga lu tax? Tey jii ci la waroon a yónnee waa ji 5 millions pour mu wutal ko benn Ford Explorer 2014. Tey nii nee na bu jugoon këram nii ba ndékki ba pare.
Waaw.
Day dem yónnee ko 5 millions.
Nañu yónnee vocal.
Kon daal Ma waa ji wax nañ waa ji waxtaan waxaale nañ ba d'accord.
Dégg li ma la wax, daf ne Allahu akbar, jërë ngeen jëf. Xoolal, xam naa dafa kontaan ba phrase bi sax yeggul.
Nañu yónnee vocal bu subaa ñu teg ko. Aywa, jërë ngeen jëf, jalgati xibaar.
Jërëjëf.
Tonton Ada si la mu
Wuyu ma.
Ah.
Ak comme lancé nga Non, man damaa bëgg
Sama ordinateur.
Alsaan lay dégg. Alsaan ordinateur.
Damaa bëgg
Dañoo sonn ci demande d'achat yu dul arrivé à bout.
Damaa bëgg.
Demal fee jël.
Damaa bëgg.
Waaw.
Deuil national tey ak suba bi. Nañu ko respecté.
Incha Allah.
Ñi dem ci ñun lañ bokk de.
En commençant par man ci dëggantaan.
Ah non, yow moom